Yi nga xamante ne bi waa Louga loo def nañu ko ci jàpp ki nga xamante ne bi mooy Moustapha Diop. Déjà yéen patriotes yi, lan moo ci seen position?
Ah, man de jàpp bii ñu def noonu, wax dëgg Yàlla, waa Louga yi seen yuuxoo yéeg yi, parce que nit ku ci nekk sa nit, sa nit nga am. Ndax man mi di waxante yow sax, sama maam ca Njàmbur Njaay jooju la bàkki la bàyyi ko. Sama maam Mbaye ak Njaay Njàmbur la dëkk. Waaye gis nga nit ki, li ñuy wax Bàmba ci saa su ne, booy baax da ngay baax ci sa alal. Ci loo moom. Xam nga tey waa Louga yëpp li ñu taxaw jooy, mi ngi mel na Farba ak waa Fuuta ya. Keroog dañoo takku ba dëgër, bi ñu nee Farba day dem, ñu taxaw ne ñoom ñëpp duñ dem. Waaye keroog yaakaar naa ne ba policier bu auto police ba rombee, yaakaar naa ne ñoom ñëpp seen daal di naaw na. Parce que liy dëgg mooy dëgg, lu dul dëgg, lu dul dëgg kenn du ko wax. Parce que même bu dee Moustapha Diop dafa baax di teralaate, bañ ñu kenn ku teralaate. Bamba, ku yor sa alal da ngay teral, mais mënoo teral di maye di def lu baax. Mi ngi mel la sàcc ak receleur rek. Xam nga ne ñi seen jooy yi, bu leen procureur gëstu woon, ñu naan moo ñu daan teral, di ñu jëndal xar, di ñu jottale. Xam nga ne sàcc ak receleur la. Mënoon nañoo wëlbati ko rek talaata leen ñoom ñëpp, ne leen doo leen dem, parce que dafa jël ba pare di leen jox. Ngay toog ànd ak nit ki ne danga koy jooyloo. Mais gis nga fii Bamba, dëgg rek moo neex. Dañuy xool lan moo xam ne li nga xam ne mooy dëgg rek ñu di ko wax. Parce que tey ji li muy maye, bu doon dafa maye lu mu moom, kenn du ko topp ci dara. Waaye li ngay joxe tey ji moomoo ko. Woy wi neex na, ku ne bàkk na la, ku ne woy na la. Moustapha Diop, Viviane bàkk na la, réew mi ñëpp bàkk na la. Ngay def lu baax, ñëpp naan def katu lu baax nga.
Xale carte gam.
Dégg nga, xale xaalis, xale carte gam. Waa Ñambur ñëpp tubaarkàlla, macha Allah. Te ku ne xam ne Ñambur Ñambur nu mel ci doomam. Boo nee cas ñëpp taxaw. Waaye nag da ngay fekk nga def loo xam ne lu wóor la. Ndax tey jii am na ci ñoo xam ne tey jii nekkoon nañ ci APR de, waaye kenn du leen woo te kenn du leen duut baaraam. Parce que dañoo set wecc. Waaye mënuñu laa dénk alalu réew mi, nga jël ko falfaañe ko, def ci lu la neex. Fond Covid bi, gis ngeen ñaata milliards moo ci génn. Ngeen jël ko tey, ñun ñu ne woon restez chez vous, ñu toog ñun suñu biir kër, nekkatu ñun dong ci set. Seetu leen jël xaalis boobu tey def ci lu leen neex te loolu dañ lay teg benn place. Comme ni nga ko waxee, caution yi bu ñëwee boo joxee, dañ lay teg benn place. Comme ni nga ko waxee, caution yi bu ñëwee boo joxee sa caution nga dem, ndax toppee ñu kenn. Kaso bii tàng na taxat na, teguñu fa kenn pour kenn, kuñ fa teg rek yaa quelque chose. Kon joo yooyu nag, wax dëgg Yàlla, metti na. Ku sañoon tey sa partenaire duñ ko tëj, sa mbokk doo ko tëj. Waaye nag nga la nañu doxal li nga xam ne mooy yoon. Waaw, kon kenn yéene ko ko nag, waaye même xaru tabaski la ñuy jooyee, dépense ak lu baax yi, tabax jàkkaak tabax ay hôpital, yooyu yëpp c'est bien beau, waaye na nekk sa alal loo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Boo ci defee lu baax kenn du la wax. Waaye nga jël li nga xam ne mooy xaalisu nguur ba pare, wax dëgg Yàlla, tasaare ko, ñu lay laaj tamit, nga ñëw tamit di guddele ay nopp tamit, nii dong lay mujjee. Waaw. Waaw, nii lay mujjee moom baam.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Am ndaw.
Waaw Bamba.
Maa ngi lay siyaar, mais am yow, jamonoy Covid bi, coronavirus bi, fan la la fekk?
Damaa resté sama vous toog Kaolack. Biñ nee restez chez vous, damaa dem resté sama vous. Bamba, lan moo xewati tamit? Yow boo ti nga sama fit bi ne ñebbe xale boo bët bi lan la?
Non, c'est que instant bi jàpp yi dafa bëri, arrestation yi bëri, maanaam ci corona bi, ñi nga xamante ne bi dañoo lekkoon xaalisu askan bi, ñi nga xamante ne bi dañ cee lekkoon, ñooñu fi mu ne arrestation yi takkat naa si lool. Tey jile gis nga ñoo xamante ne bi sax, wax dëgg Yàlla, seen ay géer lañu jàpp nañu leen tey, ñenn ñi géeru ñoom Ismaïla Mbaye, ku nekk daal léegi.
Man gaa xam naa ne xaalisu coronavirus bi poson la woon, waaye boo bëggee dégg dëgg, 130 000 laa ci lekk, te buñ ma fëggee tey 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 tey, Marie John la voyante mun na ma ko fayal. Bamba di sëb bi léegi bu ma wax waxu tëj ak waxu police ak waxu xaalisu corona.
Maa ngi dee.
Tey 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 buñ ma fëggee, Marie John la voyante mun na ma ko fayal.
Am ndaw bi.
Waaw.
130 000.
Xaw ma foo nekk nii waaye kuppal.
Am ndaw.
Non, kii du nit Bamba.
Uy, maa ngi dee. Yow am nga am ndaw mii rek ñu
Rebeuss doxul jàmm.
Nee damaa resté sama Bi ñu nee resté sama, bon, c'est vrai, ah, en tout cas dañu waxoon nañu dem leen toog seen kër, ndeke boobu, comme ni ko Ngoné waxee, ah.
Astafirullah.
Boobu ñu ngi nekk di def lu leen saf.
Dama dëgg Yàlla ci Arco Dakar.
En tout cas 14 heures yi Moustapha Diop tey jii de, 11 heures yi, 11 heures yi Karim Wade yi rek la may fàttali.
Ayca, ñu jël Fama Kassé. Allo Fama.
Bamba, na nga def? Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaar bu baax.
Di nuyu Xaadim, di nuyu Ngom, di nuyu Ngoone. Di wax ne la Bamba. Li ma gis buntu tribunal tey ay comédien rek la.
Ah.
Parce que bu fekkoon ne jàpp Moustapha Diop metti na waa Louga dëgg dëgg, tey jii Louga kenn du yendu, kenn du fanaanal, ñëpp génn nañ nekk ci mbedd Louga yi.
Ok.
Maire bu liggéey sa gor, defar sa dëkk, buñ la jàppee sa waa dëkk jóg. Ma yaakaar ne ñuy topp Moustapha Diop ñoom ñoo ko sonal, ñoom ñu ko daan tuddee ay làmb, ñu ko daan tuddee ay conférence de presse, ñu ko daan tuddee ay ndaga, ñoo ko topp Moustapha Diop tey. Parce que boo gisee ponkali magum jëmmali ay xale góor toog di yuuxu naan ki daan def social, ki daan yóbbu billet màkk, ki daan faj nit ñi buñ amee ordonnance, ki daan yóbbu nit ñi ñu faju ji Europe, ñoom rek ñoo topp tey Moustapha Diop di yuuxu te seen intérêt la. Ma lay wax ne lii xew tey tribunal, ku mu yeewul dara dootu la yeew, comme fi Xaadim waxee rek laay waxee. Xaalis boo xam ne liggéeyoo ko, xaalisu Covid la, ci moment yu metti nit ñi di bëgg a dee, ñu ne la defaree ko ay masque, nga yónni sa trésor xawma sa kii mu dem di jël xaalis ba di la ko indi nga di ko def say compte, te ñooñu ñu ngi ci kaso bi. Moustapha Diop ay kiyam ñoo ko jàppalu, chauffeur am ñoo ko jàppalu ak kim daan ànd. Parce que yow mënoo ne xaalis bi fa mu war a jaar dafaa war a jaar, nga jël ko di ko yónni say chauffeur ñu dem di la ko indil, nga war koo def ci fa mu war a def, ñu koy virer sa compte. Man dina wax ne la nañu toog dal. Man waa añam laa gëm, bañ jàppee Farba def nañ manifestation sa xaw a yuuxu tuuti. Dañ naan waa Louga, waa Louga, buñ sélectionné Louga gépp, nañ def micro trottoir, ñu dem Louga laaj li xew ci Moustapha Diop ba xam fu mu leen toll, bala ñoo wax ne waa Louga. Louga dafa rëy. Ñu ñëw tribunal buñ matee ñetti kaar ak ñetti bis ci la yem.
Ngom ne
Ci campagne électorale, Campagne électorale yii, li xew Louga ba Sonko demee, gis ngeen ko.
Waaw, jarul dem.
Ak ñi taxawoon ne Moustapha Diop defu Louga dara, waa Louga ñoo taxawoon ko ba fa Sonko demee ni defu fa dara, lam fa def bëriwul te fam ko def ñëpp xam nañ ko. Kon nag buñ ne waa Louga ñi ngi naqarlu, waa Louga ñi ngi jooy. Fii képp ku wax ci problème Moustapha Diop, sa poos tax ngay jooy. Mais xaalis
Fan la ko def nga ne?
Ku képp ku may la lañ wax ca Louga, waa Louga bi fi Ousmane Sonko demee campagne, gis nga la génn, dañoo taxaw ne Moustapha Diop defu fa dara. Tey jii maa ngi déglu ba benn waay wootee daan ne jàkka yi yëpp am benn kilifa gu woote sans limite, sans limite xaw ma Feeling Dakar. Daan ne nañ bàyyi wax ne moo daan jëndal ay daara yi ay xar di leen yóbbu Màkka. Man Louga laa dëkk, mais mosuma lekk ñaar dërëmam. Nañu arrêté ci waa Louga, certaines personnes ci waa Louga. Dafa mel ne nga ne Kaolack rek, ne Passoir, ne Bustaan, mais bul localiser ñëpp, ñëpp bokkuñu yem. Bu fekkoon tey jàpp Moustapha Diop bi naqari neen, tey biñ ko jàppee avant 5 heures 6 heures, Louga gépp génn manifesté wu biir Louga, dinañ bàyyi suñu maire. Mais xaalisu askan nit du ko jël di ko mayee num la neexee, di ci yóbbu ay nit màkk, ñu lay tuddal carte gàpp xale xaalis ngay vanté wu. Moustapha Diop waxam bariwul woon ndax xaalis bi ni mu ko daan def. Nañu arrêté waa Louga, bu ñu localiser, nañ ne certaines personnes ci Louga ñoo génn di manifester. Est-ce que lii ñëw tribunal sax ñëpp Louga lañ jóge? Est-ce que ñëpp Louga lañ jóge? Loolu tamit jar na poser question. Man mën naa jóge Dakar ñëw ne Louga laa jóge taxaw. Bu leen naqari woon tey jàpp nañ fi benn maire mu liggéey gorom, na ñëpp génn. Waa Louga tey lu leen tere génn manifesté wu ne Moustapha Diop def na Louga lii, def na Louga lii, def na Louga laa? Ña nekkoon tribunal dañuy comédie di leen Moustapha Diop defal, ñoo daan tuddee ay ndaga, ay programme, ay li mu leen defal. Mais buñ localiser Louga gépp, maa ngi jégul baax ci kàddu gi, ku fu deful lu yoon dinañ la jaarale ci yoon.
Merci.
Eh man Bamba, damay bañ, damay teggal Ngom benn voyage.
D'accord, allez-y. Le temps may ñëwaat ci Ngoné, waaw.
Waaw, la tax ma ne damay tegal Ngom voyage. Moustapha Diop ak waa Louga.
Ok.
Waa Louga bañ ko wanee ginnaaw du tey de.
Pourquoi?
Élection législative yi ñu génn, Moustapha Diop daa jiite woon liste, tuddee ko coalition Farlu. Bamba, Louga 460 639 électeurs ñoo fay yeewoo, war a am 6 députés.
Dëgg la.
Bamba, Louga Pastef moo fa am 44 287 voix. Xam nga ko ci topp? Sàmm Sa Kàddu bu ñoom Barthélemy am 17 112 voix, mooy deuxième. Dégg ko Moustapha Diop de. Troisième, Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba moo ci topp, am 13 000. Basé woon foofu, xam nga.